السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي.
Fii ñu ngi ci organisation bi ba tey. Tey journée bi mooy journée samedi bi, donc ñu ngi ci phase médicale bi nga xamante ne instant ñi ngi defal gars yi consultation gratuite nga xamante dañ leen di xoolal seen sucre, seen tension. Donc waa dëkk bi ñëw nañu assister ko, suñu médecins yi ñoo fi nekk di leen xool. Donc ci loolu lañ nekk, buñ ci paree après jublu ci conférence bi.
Waaw, consultation bi, comme niñ ko prévoir woon, ñi ngi nekk di def sensibilisation ci diabète ak ci tension, ci li nga war a moytu, li nga war a lekkee, li nga war a lekk ak li nga warta lekk, li nga war a moytu, li nga war a def pour moytu feebaru yi nga xamante ni moom mooy les maladies chroniques, lu mel ni diabète ak lu mel ni tension. Loolu nag commencé nañ ko depuis ci 8 heures, te sant Yàlla, avant 8 heures nit ñi jot nañoo génn seen kër. Ñu bari ndekkeeguñu ba léegi ngir bëgg ñu xoolal leen seen suukar. Donc nit ñi ñi ngi nii ñëw, ñi ngi toog, ñëpp tamit am discipline, respecté ordre bi. Dëgg-dëgg fi mu toll nii amaguñ ci benn jafe-jafe. Indaale woon nañ ay garab tamit ngir may ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo am diabète ak ay suukaru diabète ak lu mel ni yenn garab pour tension ak yu mel noonu. Ñi nga xamante ni ay cas d'urgence la tamit, ñi ngi leen di may garab. Ñi ñu soxla ñu référé leen wala ñu yabal leen pour ñu delluwaat consultation gisi ji seen médecin, ñi ngi leen di yabal. Fi mu toll nii daal, lépp mi ngi jaar si yoon, amuñu si benn jafe-jafe.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
Waaw, jërë ngeen jëf waa Team Digital. En tout cas ñun suñuy wane suñu mbégte d'abord si yéen, seen liggéey bi ni ngeen taxawoo, teel a jóg ñëw pour dara bañ leen a raw si ziar 2025 bi. En tout cas ñun am nañ chance tey ñu nekk koo xam ni dañ ko dama soxla woon ñu seetal ma sama suukar. Ñëw naa fi, fekk naa fi ay xale yu am taxawaay, yu am yërmande ci mag, ba pare si bàyyi xel seen liggéey. Ñu professionnel laa fi gis. Gis naa ni lii daal baax na si ziar bi, parce que dana dimbali ay mag, dana dimbali ndaw, dana dimbali koo xam ne aussi dafa néew doole wala dafa jotiwul fenn fi. Lii daal suñ ko mënoon a def ba bu dul ziar sax, man gis naa ne lu rafet la.
Rafetlu d'abord initiative bi, xam ni lii moom lu ñu war a di répéter tout le temps la. Fexe ba nga xamante ne si lii du bëri lu muy am, bëriwul comme bëriwul lu muy am. Ñu fexe ba nga xamante ne si muy même muñ ko mënoon def deux fois ci année bi sax, da ngay gis ñoo xamante ne si pour ñu gis ay docteurs yu ñu leen mën a xoolal seen yaram tout le temps, lii nii jafe na ci kii. Donc ñu ngi ñaan ñu mën ko gën a saxal. Di encourager aussi comme fi mu commencé, waa Team Digital ci initiative bi nga xamante ne si ñu ngi koy def. Ñu ngi leen ciy jaajëfal, équipe bu dynamique par ñoom ñu jaare ci comité d'organisation bi yëpp. Ñoom tamit ci liggéey bi nga xamante ne si ñu ngi koy liggéey, commission finance, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn daal. Ñu ngi jaajëfal ñoom ñëpp ci liggéey bi nga xamante ne si ñoom ñëpp ñu ngi koy def.
يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu liggéey bi. Aliou Samb la dana parent, moom maa jiite, man bokk ci ñi nga xamante ni ñoom lañ jiital ci waañ bi tamit, ñu dëkk ci dëkk bi, nekk fi di nekk ci liggéey bi. Xam naa comme ci suba ba léegi ni muy déroulé, mi ngi jaar yoon, parce que gone yi génn nañ, waa waañ bi effectif bi soxla am nañ ko. Ñëpp daal ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci kontaan bu di ñaan Yàlla mu commencé ci bisimilah rahmaani rahim, àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin.
يا رسول الله يا طيبة جئتك.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Gamou, dëkk Thiar, Thiaroye, sant Yàlla. Ñëwoon fii si ziar Thiambène bi, nekkoon fi secrétaire organisation, nekk si poste polyvalent.
Ku si nekk def sa t-shirt li nga mën, ku nekk moo ngi si li mu mën, ku nekk moo ngi def liggéeyam ni mu waree. Fi ñu la tegoon yaa nga fa. Moo tax ñu ngi ñaan ñu commencé ko si bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin.
السلام عليك يا رسول الله.
Voilà, Yaram Samb la, président cellule, président ARDT bu cellule Thiambène. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen di amal. Donc mu doon innovation boo xam ne bu am importance la. Donc ñu immortaliser image yi pour prochaine fois ñu nga xam ne dañ ko mën di xool ko xoolaat, parce que lu am solo la. Donc comme li ñu doon wax sànq, muy lu jëm ci wàllu ziar bi, mu doon lu am solo. Di jaajëfal surtout ñi nga xam ni ñoom ñoo am initiative bu mel ni, surtout ak organisation bi nga xam ne gis nañ ko ren, mu nekk lu am solo, am taxawaay yoo xamante se ni macha Allah. Donc surtout yéen, ñu leen di jaajëfal, ñuy profité ci occasion aussi jaajëfal leen bu baax a baax a baax. Donc importance bi moom bëri na, parce que comme ni ma ko waxee sànq rek, maa ngi daje ak Abdou mi, papam ak sama yaay ñoo bokk benn papa te xamante wuñ. Donc yu mel nii rek moo mën a am occasion yu mel ni nga xam ne ci lañ mën a daje ñu xamante. Donc loolu kese jar na ko, loolu kese jar na ko. Ay mbokk yoo xam dañu daje saafoonte, xam nga, xamante, ñi xamante wul woon xamante, loolu rek lu am solo la.
Kontaan nañu, ñëpp a kontaan, wax dëgg Yàlla. Ma ne ko ñëpp a kontaan. Gis mbokk yëpp si jàmm, si xewu jàmm. Yàlla nañ ko yàgg a def, yàgg koo fekke. Yàlla yàggal seen taxawaay, yéen xale yi tamit ci organisation bi. Yàlla yàggal fi mag ñi, suñu waay dawlu yi, Yàlla yërëm leen, taxaare leen sa àjjana yi gën a kawe, ñu yàgg koo fekke.
Man ko ñaan bu fi ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu fekk ko ay at yu baree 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 bare, kenn bañ a manqué. Macha Allah, ñëpp kontaan nañ. Boo ñëwee ci kër yi, ñu wàcc lal yi, wàcc lépp lépp lépp. Kër goo dem rek nga ni ndax foofu laay dal. Man li ma ci gën a neex rek mooy gan ñi ñuy xëccoo.
Dëgg la de. Xam na ni ba ay bàjjanay bàyyi. Ñu ñëw kër bàjjanam Mari rek, fas yéene fekk ay bàjjanam rek jël leen. Macha Allah, macha Allah.
Sunu mbokk, sunu oustaz Magi Guèye, tabarakallah, jóge ba jàjji ak itamit sunu mbokki baxdaar yi ñëpp rek. Yàlla Yàlla nangu ko avant ñu koy ñaan. Kon comme lii mooy li ki ëpp farata, te muy farata ji, wax naa commencement, ñu bare ngi ni ci kër yi, waaye suñu ñëwee ba def lii yëpp rek, boobaa nag mënoon ngaa dem si yéen. Waaw, tabarakallah, ñu yéene ci yëpp nag, ñu yéene ci yëpp nag, mboolem aajo bu waaye am nga yéene ko ci. Waaw, su ko defee sëñ bi nga joxe ay dog rek, après ñu joxe dog rek nga ñu après nga xam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi jullit yu tedd yi, ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Nuyoo bi ñu takk ci loxo imaam, mu joxal ñu ko waa dëkk bi yëpp. Nuyu Alaaji Ibrahima Samb, di ko ziar, di ko ndokkeel. Waaye nuyu suñu baay bi, baay Jaba Njaay, di ko ziar, di ko ndokkeel, sàkk ci moom ñaan ak mbokki tay bi yëpp. Imaam dafa sàkk ñu nañ def fi daaw avant ñu xatmu. Ñun ñëpp ñu bokk teewlu jàng Fatiha, Salaatul Fatiha, bismillahi rahmaani rahim, 114, bu mujj bi ñu àggale Fatiha bi.
Dañuy jox Seydina Mouhamad Samb, moom it di doomu dëkk bi, di doomu Càmbeen. Buñ nee sëtu Alxaaji Faas Diina Samb rek doy na présentation. Moom la ñuy jox rek, ginnaaw biñ ko ubbee ci Alquran, ñu jox ko rek mu barkeelu lenn rek ci ayat quraniya. Moom it kenn la ci produit daara Serigne Càmbeen bii nekk ci dëkk bi. Kon ñu jox ko mu barkeelu lenn ci Alquranul Karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. صدق